Waaw, chaise anglaise, peinture, carreau, lampe yu leer nañ, climatiseur. Ah, siwo bati la, siwo bati dara fi jaarati, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Jërë ngeen jëf mbokk internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey lundi 9 août 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci xibaaru làmb yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, ni nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, te nekk lundi 9 août 2021, di ñëw ak yéen si yéen kaay yi.
Yéen kaay yi nag dañ koy daal di ubbee ak nakar ak tiis bi nga xamante ni moom moo daal di wàcc ci axlu làmb. Kii nii di suñu maam Mbaye Guèye daal di fi bàyyeekoo nag à l'âge de 75 ans. Ñu ci bari yëkkati ci seen kàddu di wax li nga xamante ni fa lañ jot a jaar ak moom.
Waaw, mu mel daal moom Mbaye Guèye, journal sunu lamb tey def na ab jàngat bu yaatoo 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 yaatu ci moom, ci maanaam kan mooy Mbaye Guèye, fi mu juddoo, fi mu dëkk ak ba maanaam tey këram gu mujj nga xamante ne foofu lañ ko yóbbu fële sa Touba. Amina Ndiaye, mu nekk dak ni nga ko waxee rek, naqar ak tiis boo xamante ni tey dafa wàcc si askanu làmb.
Suñu njiitum réew daal di koy rendre hommage, nee na nag ñàkk nañu nit boo xamante ni dootuñu ko amati.
Waaw, moom le président Macky Sall daal nee na daal maanaam tey génn àdduna ak Mbaye Guèye nekk na loo xamante ni daal maanaam touché na ko, naqari na ko, métti na ko lool lool lool, ba tax na daal mu yëkkati ay cadre rek ak ay ñaan di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaru ko àjjana, Amina.
Amin yaara bi. Bira Sène tamit yëkkati na ci ay kàddu.
Waaw, nee na moom Mbaye Guèye moom maanaam dafa amoon courage, maanaam fitu gaynde la amoon, te loolu yaakaar naa ne Amina Ndiaye palmarèsam, histoire am wala lim bàyyi si làmb wala lay lim def ci làmb wone na ko.
Moussa Gningue nee na ab benn marabu ca seeni jamono moom moo ko waxoon ni di nga nekk nit ku siiw koo xamante ni dinañ la dégg fu ne.
Waaw, moom Moussa Gningue nag, le sorcier de Fass ni ñu koy woowee rek, moom nag nee na daal am na ab sëriñ boo xamante ni mos na def maanaam tey ab gisaane daal wax ko, xamal ko ne daal moom Mbaye Guèye daal dina nekk ku siiw koo xamante ni daal àdduna bi yëpp dañu ko am, waaye yaakaar naa ne Sénégal yëpp xam nañ ko, Amina Ndiaye.
Sénégal yëpp xam nañ ko ba nu mu fu bàyyeekoo te dootul jógati ci xel yi ak xol yi. Doudou Diagne Diecko moom jàpp na ni nouvelle génération bi, képp kuy roy rek war nga mën a roy ci ki nga xamante ni moo fi bàyyeekoo.
Waaw, képp kuy roy war nga mën a roy si moom Amina Ndiaye, parce que nekk na koo xamante ni Amina Ndiaye waxam bëriwul woon, liñ ko daan gis muy génn bëriwul woon lool lool lool, te vraiment def na carrière si làmb. Coow yu bëri ngi ci làmb yoo xamante ni tey ñi ñaa ngi koy dégg wala ñi ñaa ngi koy gis, kenn mësu see dégg ki nga xamante ni tey moo di Mbaye Guèye.
Père Bécaye Mbaye moom jàpp na ne ab guy moo daanu jamono ji.
Waaw, nee na jàpp na ne guy moo daanu, guy gu mag a mag a mag a mag, Amina Ndiaye, moom moo daanu ba si sax yaakaar ne am na ñeneen ñoo xamante ni tey maanaam Amina Ndiaye wax nañ si.
Waaw, ñu ci bari wax nañ ci, ku ci mel ni Mouhamed Ali mi nga xamante ni ci ancien gloire yi la bokk, moom tamit nag yëkkati na ay kàddu wax ci génnuk àdduna.
Waaw, Père Mohamed Ali moom jàpp na ne moom Mbaye Guèye maanaam nitu dëgg la woon, maanaam nit ku dëgg la woon, ko ne daal maanaam dëgg moom maanaam daawu ko naataable, fu mu fekkaan dëgg daal da si daan taxaw.
Max Margam nee na ci lu nëbbu ak lu feeñ yëpp, kii nii di suñu papa Mbaye Guèye mi fi bàyyeekoo doon na continuer di servir làmb.
Doon na continuer di servir làmb, moo tax rek làmb rendre na ko hommage, Amina Ndiaye, làmb ñaanal na ko, làmb ñàkk nañ Amina bu baax.
Làmb ñàkk na, ba tax na dañ koy ñaanal rek fa mu jëm daal di koy gënal fii nii mu jóge, di ñaanaat suñu borom rek njabootam gi suñu borom may leen xolu muñ. Adama Diatta mi nga xamante ni moom moo nekk champion de la lutte olympique daal di nañ koy fësal ci biir journal bi.
Daal lañ koy fësal si biir journal yi, Amina Ndiaye, si troisième place yi dafa mujjee ñàkk rek, parce que waroon na mën a ñëpp si, amoon nañ yaakaar mu ñëpp si ak médaille bronze, waaye dafa mujjee rek ñàkk, Amina Ndiaye, moom mi nga xamante ni tey moo di Adama Diatta.
Daal dinay ñàkk li nga xamante ni moom moo di médaille bi, médaille d'or nag li nga xamante ni moom moo di suñu làmb d'or cette année ci dafa mel ni waa Kaay Baax ñoom ñoo ko daal di remporter.
Waaw, Kaay Baax ñoo ko jël, mooy écrit bi nga xamante ni tey Amina Ndiaye caaka fay fa la nekk ak yeneen champion yoo xamante ni tey ku si mel ni Arobase ak ñeneen ak ñeneen, Amina Ndiaye.
Fa lañ nekk, mu nekk écurie bu mag nekk fële sa Tëngéej kaay baax. Niki samedi bi passé, Amina Ndiaye, lañ doon féete li nga xamante ni tey maanaam moo di seen sunu lamb door.
Maysa Ndiaye mi nga xamante ni moom moo nekk premier vice président bu CNG nee na CNG dafa kontaan lool ci travail bi nga xamante ne moom la suñu làmb di amal saa su nekk.
Waaw, moom la suñu lamb di amal saa su nekk. Suñu lamb nag moo initié waat tamit li nga xamante ni tey moo di suñu lamb door. Suñu lamb, ku ko xam ne journal la boo xamante ni tey dëpp ba mu juddoo si lamb lay dox, si lamb lay œuvre. Waaye nag def la defaat tamit beneen loo xamante ni tey, Amina Ndiaye, initiative bu baax la, moo di décorer à chaque fois écurie bi nga xamante ni tey moo gën a ràññee ko, moo ëpp victoire si at mi. Atum ren bi nag Kaay Baax moo ko jëloon.
Thiaka Faye nee na seen objectif du lenn lu dul garder ko 5 ans de suite.
Waaw, Thiaka Faye nag seen objectif mooy garder ko 5 ans de suite. 5 ans de suite yooyu nag, Amina Ndiaye, liggéey lay laaj rek. Li muy laaj nag mooy que ne ni ma koy waxee rek, maanaam na mbëri di bëre. Écurie moom bu ñu fa nekk, Amina Ndiaye, surtout mbëri ndaw yi, maanaam nañuy fexe ñuy bëre, parce que gis nga mën nga gis mbër bu ndaw boo xamante ni tey mën na bëre deux ba trois fois si saison bi.
Ahmed Koné mi nga xamante ni moom moo di directeur technique bu Kaay Baax nee na secret bi du lenn lu dul liggéey.
Waaw, Ahmed Konaté mooy directeur technique bu Kaay Baax. Moom nag jàpp na ne maanaam secret bi moom maanaam liggéey, li ma ko waxee rek, maanaam liggéey rek, xam li mu laaj daal, Amina Ndiaye, nga koy def. Yaakaar naa ne loolu daal dina si am solo bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ba tey, comme ni nga ko gisee rek, bu ñu duggee ci li nga xamante ni moom moo di tuusu suñu làmb yi, ba tey suñu papa Bécaye Mbaye yëkkati na ci ay kàddu. Waaye tamit kii ni nga xamante ni moom moo di coach Mame Less daal dinañ koy fësal, muy waxaat rek ci li nga xamante ni moom moo di suñu làmb door.
Waaw, suñu làmb door bi moo tax moom coach Mame Less moom, maanaam tey waa suñu làmb door ñoo koy remercier rek, parce que moom nekk na koo xamante ni tey bokk na ci coordonnateur suñu làmb door yi. Lépp lu gars yi di organiser rek day dem teew fa, te maanaam amu si demi mesure.
Gris Bordeaux inconsolable daal dinay jooy wéet lool ginnaaw ba mu ñàkkee le premier tigre de Fass.
Waaw, Gris Bordeaux inconsolable, la c'est la mort de la lutte, loolu la Père Bécaye Mbaye wax. Mu mel ni rek ba tey rek génn àdduna Mbaye Galal, Amina Ndiaye, maanaam mu ngi li ñu koy waxee, li tubaab naan fait couler de la salive, waaye nit ñaa ngi siy wax daal ba tey, Amina Ndiaye.
Suñu làmb tamit daal dinay sigil ndigaale ki nga xamante ni moom moo di Xaadim Rëbës ginnaaw ba mu ñàkkee way juróom bu jigéen.
Waaw, Xaadim Rëbës perd sa mère, loolu la journal bi xëy bind, Amina Ndiaye. Waaw, mu ne ñu koy jàll, ñu ko koy jàll, Amina Ndiaye, di ñaan rek yàlla na sarax si yàgg si loxoom.
Recours bi nga xamante ni defoon nañ ko ci combat bi doxoon ci Kaw Gourdin ak Yankaw Junior, recours ba daal dinay génn.
Recours ba daal dinay génn. Kaw Gourdin moo déposé woon recours, Amina Ndiaye, recours ba génn, ñu jox ko victoire. Kon dafa mel ne nag Kaw Gourdin maanaam am na 6 points si maanaam tournoi boobu nga xam ne Idaali ñi ngi moo ko def. Kon Kaw Gourdin am na 6 points. Ki nga xamante ni rek moo di Rakiles 2 bi nga xamante ni tey géej wala def, moom tamit su ma juum Amina Ndiaye, am na moom tamit 6 points.
6 points. Foofu la ñuy jaare rek daal di jàll ci li nga xamante ni moom moo di journalu Les Arènes. Les Arènes ñëwaat ak ñun ba tey ci ñàkk bu rëy bi nga xamante ne ak lu làmb ñàkk na ko.
Ak lu làmb ñàkk na ko, Amina Ndiaye. Dama juumoon sànq, Caatu Daouda Fall moom tam am na 6 points, mooy Rakiles bi, Amina Ndiaye. Les Arènes ñëwaat ci li nga xamante ni rek, Amina Ndiaye, mooy génn ko àdduna ak Mbaye Guèye, Amina Ndiaye, à l'âge de 75 ans, di ñaan yàlla rek yàlla na ko yàlla yërëm. Un vrai tigre s'en est allé.
Un vrai tigre s'en est allé. Ba tey ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di hommage yi ñu koy rendre. Kati Diop nag yëkkati na ci ay kàddu yoo xamante ni daw na yaram.
Waaw, Kati Diop moom nee na li des mooy maanaam rek jaayante, maanaam ba bañ ko décevoir, parce que li mu fi nekkee woon yëpp mooy maanaam doon jaayante rek ngir tey làmb jëm kanam, waaye tamit ngir maanaam mbër yi mën a maanaam am dara ci làmb ji.
Ki nga xamante ni moom moo di Manga 2 nekk président des anciennes gloires tamit yëkkati waat na ci ay kàddu.
Waaw, moom Père Manga 2, Amina Ndiaye, yëkkati na si ay kàddu rek. Moom daal li muy xamle rek mooy que ne est-ce que maanaam Fass mën na amaat mbër bu mel ni ki nga xamante ni tey moo di Mbaye Guèye?
Loolu question bu jaar yoon la. Est-ce que mën na koo amaat d'après jaar-jaar yi nga xamante ni moom la jot a jaar ci mbirum làmb? Gris Bordeaux, troisième tigre de Fass, moom am na lu mu ci wax loo xamante ni daw na yaram tamit.
Waaw, li mu ci wax daw na yaram mooy maanaam ñàkk na koo xamante ni rek moom mooy maanaam confident, te jàpp na ne dina ko manqué, Amina.
Dina ko manqué lool. Ba tey bu ñu duggee ci biir journalu Les Arènes bi, Ibra Mbaye, manager de l'écurie de Fass tamit nag daal dinay ñëwaat ci confidence yu fort lool jëmale ko ci jaar-jaaruk Mbaye Guèye.
Waaw, jëmale na ko si parce que ñoom ñaar xamante woon nañu, Amina Ndiaye. Mu mel ni daal jàpp na ne Mbaye Guèye moom ku baax la woon, koo xamante ni, Amina Ndiaye, ku yaatu. Ñoom ñaar dañ daan gisee, dañ daan déggante chaque jour. Amina Ndiaye, waxtaan naa seeq naa ak journal bi daal, seeq naa ak moom waxtaan bu yaatu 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 yaatu, Amina Ndiaye.
Waaye jàpp na tamit ni génn àdduna Mbaye Guèye nekkul loo xamante ni bett na ko lool, ndax 5 jours avant ba mu demee këram toog ak moom, mënul woon sax wax, da ko doon liyaar ngir mu jottali ko poti forooteem bi mu doon diw ci tànkami. Ba mu ko gisee ak ni mu doon liyaaree ak ni mu tàmbalee woon di ñàkk doole, la xam ne nag ki nga xamante ni moom moo koy teg ko ci yoon léegi mu bàyyeekoo fi. Ci gàttal daal, deewam bett ko.
Deewam bett ko, Amina Ndiaye, parce que ni mu ko mujjee gisee rek, Amina Ndiaye, nit moom des fois nga gis ko am ay critères, am ay signes yoo gis ci moom rek, Amina Ndiaye, da ngay ñàkk yaakaar ci moom. Waaye daal ni ñu koy waxee rek, di ko ñaanal rek yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Nañ ko amalee woon fii nii ci arène nationale, noonu lañ ko fas yéenee amalee fële na le ci stade bu Kaolack.
stade Lamine Gueye bu Kaolack ngir amal li nga xamante ni moom moo di benn journée de vaccination. Mbër ya génn vacciné wu ba tey pour ñu mën a trouver solution amal lamb yi.
Waaw, CRG bu Kaolack la nag, Amina Ndiaye, ñoo koy waaj rek. Mu nekk war a nekk nag journée de vaccination, ñu ko war a def mercredi bi ñu jëm fële sa stade Lamine Gueye la Kaolack, incha Allahu rabi.
Li nga xamante ni moom moo di lutte olympique bi tamit nag, ay solution Bira Sène mi ngi koy jéem a teg ngir ñu redémarrer ko.
Waaw, ay solution rek mooy maanaam ngir ñu améliorer ko, parce que gis nañ ne lutte olympique, Amina Ndiaye, amul benn duñ ko pratiquer Sénégal. Daanaka dañuy jékki-jékki jël fi ay mbër rek yóbbu leen ñu dem compétir yi. Kon moo tax mu jàpp ne ku su mel ni Isabelle Samb, comme moom lañ ko dénk daal, jàpp ne bu ñib si ñoom dinañ trouver ay solution, xool nu ñu mën a def daal ngir gën a améliorer lutte olympique, Amina Ndiaye.
Te ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy ñaxtu bari na lool, ba tax na nag ba tey dañuy daal di desandi ci lutte simple bi, cinq meilleurs de la saison. Doudou Sané nag daal di nay largué largement ki nga xamante ni moom moo di Serigne Ndiaye 2.
Waaw, Doudou Sané dañ jàpp ne moom moo jël P, Amina Ndiaye, si li nga xamante ni rek mooy maanaam meilleur lutteur simple si saison bi ñu génn nii, les cinq meilleurs lutteurs, Amina Ndiaye. Doudou Sané nag lañ jàpp ne daal moom moo jël première, Amina Ndiaye. Ki si topp nag jël deuxième place bi ak li nga xamante ni rek moom moo di 210 points, parce que Doudou Sané 375 points la am. Serigne Ndiaye 2 nekk deuxième, am 210 points, Amina Ndiaye. Ngagne Sène nekk troisième, am 200 points. Toubacouta, duñ ko waxee rek, borom campement Ngeko, sama surga bi, moom tamit am na 110 points, Amina Ndiaye, moom moo jël quatrième. Waaye Ibou Ndiaye Diofior, ah, doomu ndey Madou John, moom tamit 85 points la am, moom moo jël cinquième, Amina Ndiaye.
Ba tey journal détaillé na vote yi, ñi nga xamante ni noonu la vote yi demee ak naka lañ ko calculer ba ku ci nekk daal di am say poñ. Ñu daal di koy tëjee rek ak li nga xamante ni moom moo di nuñ koy waxee sax, lutte avec frappe bi. Ci L'Observateur, lutte avec frappe bi laa daal di fësal, daal di ñëw ak ñun nag ci li nga xamante ni moom moo di rappel à Dieu de suñu papa Mbaye Gueye. Comme niñ ko gisee rek, journal bu nekk war na ko rendre hommage. Journal L'Observateur jël na ci wàllam.
Journal L'Observateur jël na si wàllam, rendre ko hommage rek, Amina Ndiaye, ni ñu koy waxee rek, maanaam un vrai tigre s'en est allé. Di fàttali tamit moom mooy mbër bi njëkk a fayeeku 1 million, Amina Ndiaye, si arène bi, te loolu te mosu ko doxee, mosu ko waxee. Kon yaakaar naa ne mbëri tamit maanaam war nañ roy daal si moom lu bëree bëri, muy humilité, muy simplicité, oyof, yaatu, parce que àdduna moom, Amina Ndiaye, loo mënti am tamit, heure bu la Yàlla moom may, Amina Ndiaye, 7 mètres per carré rek moo lay gunge. Kon ak sa jëf ju rafet, kon yaakaar naa ne ñi war nañ si mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Jamono ji moom dafa jeex ba pare, kon tout le temps rek nañuy rafetal suñu diggante ak suñu nit ñi, di jéem tamit suñu kéemte kattan suñu diggante ak suñu borom, di ñaanal ñëpp jàmm, Amina Ndiaye. Di bëgg nag sama frère El Hadj Ndiaye Zéro Sawi Saaru borom dia, di la naan namoon naa la 2 jours yëpp dégguma la, sama waa ji.
Noonu la demee. Kon ziar naa la, yow mi nga xamante ni yow yaa toogoon di ma déglu si revue de presse Lutte TV bi. Jaajëfal la, jaajëfal la Boucar Ndour, yow mi ma ci àndaloon.
Waaw, di jaajëfalaat ñëpp nag, di wax amateur yi nag, gars yi na mën nañ làmb, nañ gars yi fexe ubbi làmb ji, parce que boo seetlu mooy moom rek lañ tëj, Amina Ndiaye, te yaakaar naa ne moom rek la Sénégal am boo xamante ni tey moom lañ am, jéggaane wuñ ko fenn, ñëpp di si ñu bëri di si gagné seen vie, Amina Ndiaye. Kon daal na si CNG trouver solution, état trouver solution, Amina Ndiaye. Yal na jàmm
yàgg. Moo la wéetal, nuñ koy waxee sax, Adrien Senghor moo la wéetal, ay ñoom Mbayang Lum ñoom.
Mbayang Lum tamit di ko ñaanal wérgu yaram rek, ñëpp, Amina Ndiaye, axlu làmb yëpp rek, di ñaan ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen naan rendez-vous ba suba ak jàmm, incha Allah.
Waaw, chaise anglaise, peinture, carreau, lampe yu leer nañ, climatiseur. Ah, siwo bati la, siwo bati dara fi jaarati, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.